RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h42. Sunu gan Pierre Mbakhane Gomis, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Babacar.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène, yaa jiite syndicat transporteur routier yi bokk ci mbootaayu syndicat bi ñuy wax CNTS. Waxtaan wi nag, li ko lal mooy l'accident yi tar lool ci réew mi, ay bakkan yu bëri di ci rot ci diirub 2 semaine, daanaka 30 bakkan rot ci. Yéen ay professionnel ngeen ci wàllu dawalum oto, lu xew?
Waaw, ñu nga may ma d'abord ma ginnaaw ba sant Yàlla suñu julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur, suñu dëkkandoo, ñaan Yàlla jàmm ak ñi faatu Yàlla xaar leen àjjana, ñi wër Yàlla wéral leen, ñi caabi feete ginnaaw Yàlla may leen ñu delluwaat seen liberté. Di gërëm waa rajo bi ak télé bi muy waa TFM, commencé ko ca kilifa ka ca kaw ba ci gën a suufe. Di nuyu itam bokku Sénégal gépp ak bokki àddina gépp, surtout nag bokk yi nga xam ne ñoo tax tey ma toog fii ci mandat buñ ma jox, ma jiite ci département Mbour depuis 95 ci wàllu syndicat, ci région Thiès depuis 98 ci wàllu syndicat, 2000 ma nekk ba premier national. Alors donc ñu pour rebondir sa question mooy ginnaaw bu ma jaalee ñooñu nga xam ne ñoom la ci seen i bokk, seen i njaboot, seen i dëkkandoo, ñu bokk ci ñun tim, Yàlla def ñu ñàkk seen bakkan ci accident, di ñaan Yàlla xaar leen àjjana, di ñaan it ñu ci wéree di ñu ci am ay gaañu gaañu Yàlla wéral leen, mais ñàkk seen alal muy perte matériel bu bari, Yàlla delluwaat leen ay wërsëg ba loolu ñu fàtte ko. Wax nga dëgg de, Babacar, fi ñu toll nii cool daf ñoo topp, cool topp nañu ñun en tant que parti sénégalais, coow lu topp nañu en tant que acteur professionnel, mais coow lu également topp nañu en tant que responsable syndicat transport routier. Je dis bien syndicat transport routier, la précision elle est bonne. Alors ci biir loolu, xam nga transport ci kaw ni mu tëddee dafa bari ay pàcc yoo xam ne te kenn koy def ci am rôle, am ci responsabilité. Ci loolu bu ñu jë mën na jël rek ku mel ni Gawoon Njaay, nuyu ko ci turu transporteur transport public de personnes, jël balaay ba ci turu ñuy def transport de marchandise, ensuite jël Aliou Lo pour regroupement bu Dakar ci wàllu regroupement gare routière, mais également Idika ci wàllu regroupement national, Mbay Amar ci wàllu AFTU. Yooyu yëpp bu koy wax, c'est pour nag joxe ay indication ci ne transport routier dafa délicat. Boo ci duggul dëgg doo ko mun xam, dafa muuru te li biir lu bari na ci biir. Man nag dama lay gën yow Babacar Fall ci ak rajo bi ci tey ni ma may opportunité ma mën a ñëw wax Sénégal yi ma daan dégg lu bari, man ma gën a dégg, ñi ma daawul dégg dégg ma, parce que itam lii dañu ko rafetlu. Dafay jaadu ay nit buñ nekkee ci réew war a jariñ réew, war a jariñ waar réew ci kaw dëgg, war nañu fexe toujours may leen occasion ñu mën di fësal seen position, parce que ñun nag am nañu responsabilité ci accident yi. Way dama koy assumer, mais nag damay am itam fulla ak fayda bu toll ni leeral na àddina ñaari fi am: benn bi amul njëriñ, jarul wax, dañu koy moytu; benn bi jarul wax, ñu koy jëfe, muy dëgg ak safaanu dëgg. Man logique boobu ci lay dox. Dëgg gi mooy dafa am loo xam ne mooy régler problème bi, muy code de la route. Dafa am ñaari recommandation yi rek yu mu wax, deful ñett, deful ñeent, def ne la tolérance et la prudence. La tolérance mooy nga doon ko muñ, la prudence mooy nga doon ko teey. Loolu boo ko tënkee rek mooy li tënk code de la route. Li xew lan la? Accident yi am na yoo xam dañu naan yoon wi ci la bokk, am na ñu naan oto bi ci la bokk, am ñu naan nit ki ci la bokk te moo jël les 80 wala les 90 % de responsabilité. Mais damay def souvent lépp ci nit ki, ndax oto nit moo ko liggéey, nit moo ko moom, nit moo koy toppatoo, nit moo koy dawal. Teel bi également nit moo ko xalaat, nit moo koy liggéey, nit moo koy teg à la disposition des usagers. Kon lépp dafay dellusiwaat ci nit ki. Nit kooku nag la war a xool ban façon nit la, ndax la mu war a am, la mu war a xam, la mu war a mel pour moytu li mu war a moytu mët na, Wala mut. Loolu tax na ci régime président Abdou Diouf, ci régime président Abdoulaye Wade, ba ci régime président Macky Sall bi, dafa am ñett yoo xam maa ngi koy jox xel état te di ci taxaw, te tant que gisuma ko duma ci tàyyi, muy la création de centre formation technique et professionnelle, te dama koy argumenter. Ensuite, li nga xam ne l'organisation des séminaires de façon très périodique et décentralisée et la création d'un cadre de concertation permanent. Babacar, boo gisee ma ko mooy foog naa ne am na lu ko dëggal fii ci biir studio bi. Ñun ñett lañu: Njoogoo ngi, maa ngi nii, yaa ngoo ngi jàkkaarloog man. Loolu cadre la pour lan waxtaan nga di ma laaj ci accident yi, ma war ci leeral en tant que acteur professionnel, surtout nga xam ne Ndakaaru gii laa lange def ci cycle primaire 7 ans fii. Boobu boo jógee usine Bentali jëm si Saala Kese gii, 3 dërëm ngay fay. Boo jëmee Sandaga, oto yi dañu daan dem ba ca biir, 4 dërëm la. Mais boo demee ba marché Kermel, 20, 4 dërëm la. Je pense que loolu li may wax ñi ma bokkal jamono ci loolu.
Xanaa loolu jamono yi ndondoon la.
Jamono yi ndondoon di noonu lépp la woon boobu, rapide nga fi amoon. Alors loolu ñu ci bokk santaat Yàlla bu baax a baax, di ci gërëm aussi ñi nga xam ne ci ñoom lañ jaar ba am loolu, ku mel ni kuy naan yàgg jëng, xam ne mu nga Géejawaay bitu ko xalifa la nag, ak koo xam ne mooy Mamadou Ka, nga xam ne moom moo gën a nag gën a tàggat ba def ci man li ma doon comme patron. Mais ñu war a wax leneen.
Mais boo waxee ne sànq ne da ngay assumer seen responsabilité, yéen chauffeurs yi, ndax loolu day firnde ne da ngay nangu ne ñàkk yar chauffeur yi, gars yi di wax ci tali bi, lu leen neex def, du respecter code de la route, loolu indi accident yi?
Waaw Ndiogou, xam nga moom loolu moom du man kenn maa koy nangu ci bu fekkee dañuy indi dëgg rek ci kaw di ma waxee, ndax loolu laa wax sama jël benn wax: àddina ñaari fi am, benn bi moo am solo, muy dëgg. Man nag Yàlla dafa def man Yàlla laa gëm ak dëgg. Ginnaaw bi ma gëmee ne jullit laa def sama bopp, di tiijaan doon wàcce na ba loolu moom. Ginnaaw loolu moom, li jiitu loolu ak la cay mujj yëpp mooy Yàlla sama borom bi laa gëm ak dëgg. Dëgg gi mooy reewande gaa am na, mais nag duñu ko yemale ci chauffeur bi, Njóogu, ndax chauffeur bi usager la, mais ñeneen ay usager la ñu. Xam nga problème mu télé bi problème mu usager la, du problème mu conducteur, du problème mu propriétaire opérateur économique bu jënd otoom, du problème mu voyageur bi voyager, du problème mu piéton, du problème mu état. Tous les usagers sont inclus dans la responsabilité des accidents actuels. Kooku nañu ko nangu, nañu ko wax. Réewande ki fu nekk la am, mais yar aussi am na ci wet gi. C'est que xëy na dañ naan ñii réew ba def musiba, def jéya, dañ leen a war a dénoncer. Ñi yaru it booy mucc duñ leen mën a xam, mais war nañ leen a dénoncer. Loolu état kon war na mën a jël ay matuwaay ba ñi nga xamee ne buñ dañuy am yar, am tegg, respecté code, ñu am ñu leen di wane ne yéen ñu mel ni yéen la ñu soxla. Mais fekkee kii di baax dañ koy méngale ki bon, wala kii liggéey ñu méngale ko ki liggéeyul, yaafus bi da ngeen liggéey dootu am njëriñ, góorgóor dootu am njëriñ. Loolu itam état war na ci. Mais ma ne centre de formation professionnelle technique et professionnelle, Njóogu, bi nga jàngee école bu am say lijaasa, taxul nga ñëw rek nu jox la magnétophone, jox la ay casque nga takk. Am na foo dugg nu jàngal la lan mooy journalisme. Policier bi ci télé bi ak gendarme bi ak douanier bi également, je pense que jànguñu ba jot seen lijaasa université wala ñu xam fu nu génne.
Mais est-ce que loolu itam li ko jiitu woon mooy li suuxat li yëpp fa nit ñi di jàngee dawal ba am fa permis?
Ok.
Anam wu sell.
Très bien.
Bu amul ger nga am ko ci yoon.
Bien.
Boo mënee jàll, boo mokkalul nga dem jàngiwaat.
Xam nga Babacar.
Waaye permis buñ koy joxee nu neexee itam.
Waaw Babacar. Naanaan nga te ñu jàkkaarloo te dafa yàgg doon lu may reewee, te bu nekkee lu am damay santaat Yàlla. Ma bëgg la wax ni dafa war a leer ci bopp askan bu mu ñëwee fii, dama war a wax ak askan wi dëgg. Dëgg mooy sama jikko, dëgg a tax Yàlla sàkk ma, dëggit laa jiitee transport bu Sénégal. Dafa war a leer loolu mooy permis joxuñu ko kenn parce que da ngaa mun dawal. Loolu aussi damay profiter occasion pour leeral ko: dañ la jox permis pour t'autoriser à conduire, mais c'est pas parce que tu peux conduire correctement. Non, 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 parce que amul benn nit, benn candidat buy def examen permis nga gis ko nu jël bus ne ko dawalal, yóbbul ma, yóbbu nañ dem ba Tëngéej wala nañ dem ba Pikine wala nañ dem ba Mbuur. Amul. Mooy nuyu waa Mbour, waa Caajaay, waa Fissel Mbadane au passage, parce que mooy je suis départemental, département bu laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa dëkk. Alors loolu dafa war a leer ci bopp nit ñi.
Dañ la jox permis pour que wan la ne jox nañ leen digal ak sañ-sañ nga dawal oto, mais ça ne dit pas que ne mën nga dawal oto. Moo tax la moo tax ñu ne.
Mais permis tey bu ñu koy joxee, li ñu ciy dégg mooy ku mën a dawal lañ koy jox, du n'importe qui lañ ko war a jox.
Maa ngi Xam nga dañ ne 6 mois yu jëkk yi, 6 mois yu jëkk yi, boo jotee permis, dañ ne phase test la ci yow.
Boo mënul dawal, kenn war la jox permis.
Dañ ne dañu war sax di bind sa oto ci ginnaaw, ci ne arrière bi débutant. Am na ñu koy def, mais am na ñu ko lu appliqué, et ça devait être appliqué à tout le monde pour ku lay topp xam ne kii kuy soog a door la. Yow it nga def sa bopp ne da ngay soog a door. Boo gisee jigéen ñi nekk les bokk ci li conducteurs yi gën a xereñ, ñoom dañu yàkkamtuwul, duñu ragal, dañuy tey, duñu xëccoo, chauffeur jigéen ñi. Parce que man, je suis membre à la commission technique de retrait des permis depuis 1990 à la direction des transports terrestres de la région de Thiès. Benn yoon, de 98 à nos jours, benn yoon la jigéen mos a ñëw taxaw suñu kanam ñu ni ko pour commission. Mosul am ñaar wala mosul am ñett. Te góor ñi, nous sommes presque plus d'une cinquantaine chaque commission. Donc ça veut dire que góor ñi aussi war nañu jéem a roy ci jigéen ñi. Ci ma leen remercier, leen féliciter au passage. Gis nga lii Babacar wax, dama ko koy nangul, mais am na bés ci ay réunion, foog naa sax loolu ba dem mu gën a en cours pour ñu bëgg obligatoirement léegi candidat libre dootul am. Candidat bu bëgg a def examen pour permis, nga jaar auto école. J'ai dit ñett, j'ai dit non, anduma ci, du démb, du tey, du suba. Te dama koy argumenté nag, parce que man sama waaw damay wax li tax ma ne waaw, sama déet damay wax li tax ma ne déet. Li ko waral mooy dama leen ne keroog bu ma leen ne nanguwuma, dama leen wax li may proposé mooy man chauffeur moo ma jàngal oto rapide, ma am poids lourd, daf ko sama biir poche, gën a perfectionné jiwaat, parce que 73 Cap Skirring ñi ko ubbi woon ci laa bokkoon. Hôtel Cap Skirring, club Méditerranée, en 73 bi muy ubbi, ñi ko ubbi woon ànd ak góor gu naan Alsane Cissé ak góor gi Bàcc Ndaama Diop, ca la bokkoon. Ika Dias bu Sédhiou, bi muy résilier contrat ak hôtel bi, ñoo leen delloo boobu croisement jaar ba Sédhiou rang la woon. Donc li ma wax du lu bees. Je pense que tey li am solo te am solo, man dama noon proposition ma joxe mooy Njóogu mi nga xam ne moo jàngal apprenti bi métier, muy élève am, nañ fexe ba def de sorte que léegi bu kooku ñëwee bu bëgg a doon si fekkee professionnel bu nga doon, parce que dafa am professionnel, am amateur. Yéen ay amateur ngeen, ay journaliste ngeen, oto dawal oto seen métier, da ngeen koy rek pour moyen de déplacement. Mais ki nga xam dafa ku mel ni man, dama bàyyi école pour jàngi oto par passion, pour doon chauffeur. Sat naa ci nag Yàlla, dëgg dëgg na Yàlla. Je pense que loolu itam, bu fekkee yow Njóogu, yow nee nañ la apprenti bi yaa ko yor ay at, tàggat ko ba mën-mën a ma xam-xam doy la, ñuy leen nañ ko defal reconnaissance, délivrer ko certificat de bonne conduite. Mais di nga am ñaar yoo ci moytu, mais xale bi dina am ñaar yu mu ciy amee. Dina tax apprenti bi jox cër patron, ndax dina xam ne ndikete balaa mën a am permis, patron bi joxe ci avis. Mais fekkee yow booy am permis, sa patron du yëg, boo koy ñàkk du yëg, boo ko amee par doo ko faal, doo ko toppatoo, parce que loolu au préalable dafa am préalable yoo xam dañu ko war a dañu koo fàtte. Loolu bu ñu ko defoon, mais auto école du ñu mën a nangu ñu naan obligatoirement def ko loi, kuy wuti permis fa ngay jaar, parce que vocation école auto école, ku ne xam ne ko commerce la. Dafa nit la koo xam ne dafa opté auto école am di jàngale, di fayeeku, mais wut gra état tegu ko. Loolu moo tax ñu ne nanguwuñu ko. Or que ñaata mécanicien ñoo formé ay nit, ñaata électricien ñoo formé ay nit, ñaata menuisier ñoo formé ay nit, ñaata tailleur ñoo formé ay nit, mais ñaata chauffeur aussi ñoo formé ay chauffeur? Donc je pense que foofu itam état war na faa jëm pour jéem a soutenir ñooñu, pour que ñu mën a gën a liggéey ay Sénégalais yu baax.
Bu weesoo loolu, xayma yi wane na ni daal accident yi, li ko 100 accident boo jël, 90 ya wala waaw, 90 ya ci sàggante doomi aadama yi dawal la.
Waaw, nangu naa.
Waaw, li ci des nag mooy tali Sénégal yi itam. Est-ce que tali yi baax nañu?
Très bien, nangu naa, waaye heureusement yaa ko wax nga, Babacar. Lu ne fan kenn du ko wëri fenn. Yow ba nga juddoo ba tey ak ba njógee Njóogu ba mu juddoo ak man bi ma juddoo, te may suis né le 11 septembre 1953. Yoonu Kaolack laa fi gis, yoonu Touba laa fi gis, Yoonu Ndar laa fi gis. Heure bii tey autoroute à péage nañ leer ci ni Sénégal moomu ko, na leer nañ. Appel d'offre la gañe ko, moo tax ma fay. Ba ci jaar damaa fay, bu may dellu damay fay, ku ci jaar da ngay fay.
Yéen tamit seen oto yi ku ci dugg day fay.
Waaw kay.
Ko waxee noonu, seen oto yi ku ci dugg day fay.
Moo tax état moomul suñu oto, Sénégalais moomuñ suñu oto, ñoom suñu oto. Kon ni loolu nag ni nga ko nangoo ci suñuy oto, ñu nangu ko ba nangu ko man na nga nangoo ne kon auto à péage état moomu ko, ñun moomuñu ko. Kon ne état def loo xam ne Sénégalais yoo ko moom, des routes, des voies publiques. Tey heure yi war na fekk Touba ak la fa ne, Tivaouane ak la fa ne, ak feneen ak feneen, ak Ndar ak la fa ne, war nañ def suñu benn yoon bu nekk doon voie aller ak voie retour, ñu def circulation sens unique. Booy dem Touba doo daje kenn ci yoon wi koy jaar, boo jógee Touba dañoo daje kenn ci yoon wi koy jaar, booy dem Kaolack doo daje kenn ci yoon wi koy jaar, booy ñëw doo daje kenn ci yoon wi koy jaar. Ndar kese rek moo wax nag leen Babacar, code Sénégal de 60 à 2002 dañu ko modifié. Xam naa ne di nga ma war a waat ci yeneen ni mbir, ndaxte accident nga ma woo, mais war nañu leeral lu bare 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 bari ci code de la
Yenn yoon yu xat yi jafe-jafe la. Waxtu wi jeex na sax, waaye yoonu Kaffrine bi jëm Tamba, xam nga li ñu fay dégg ci l'accident dafa bëri, ñu bëri ñu ngi jàmbat xataay ba. Loolu yéen ñi dawal da ngeen koy seetloom ne xat na lool ak yeneen yoon xëy na.
Non seulement xat na, mais dafa bari ay nids de poule. De dafa yoon nekk du yoon wu dégradé, parce que itam bu ñuy yoon woo xam ne mooy la nationale une, nekk une voie internationale, nga xam ne mooy le corridor Dakar Bamako, Bamako Dakar, heure 20 minutes dafa gàtt trop trop trop.
Waaw, mi ngi noonu, jërëjëf Pierre Mbakhane.
Dans l'avenir daal war nañu mën defaat beneen dajewaat.
Incha Allah. Pierre Mbakhane Gomis, njiital syndicat des transporteurs routiers bu CNTS bu Mody Guiro, noonu la.
Waaw, bu Mody Guiro, waaw.
Jaajëf mbokk yi, di leen gërëm itam ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Yéen doog jàmm.